Méngoog dëgg lay doon, ñu mosal ñu taraxesu làmmiñ ak yu mel noonu, di ziare ñëpp de loolu kàddu gi.
Voilà Adji, dañuy daal di ñëw ci li nga xam ne nag moo di point bu njëkk, muy sortie Mimi Touré bi nga xam ne nag daal nañ ko daal di nemmeeku, muy yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko, ci kàddu yi nga xam ne daal de moom sortie bi nga xam ne defoon na ko, di yëkkati ay accusation par rapport ak surtout ay justification jëmale ci li nga xam ne nag moom la amoon, muy les fonds. Ci loolee aussi, ki nga xam ne nag moo di Mimi Touré daal dina wax ne nag demoon na ba kopparam da doon jeex, ba da doon ñëw ci ki nga xam ne nag moo di président de la République, di sàkku pour mu daal di ko jox dara. Dina du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon. Loolee nag la daal di yëkkati. Aji, tey kàddu yi nga xam ne nag Mimi Touré daal di na ko daal di yëkkati, est-ce que natta gën a dugal ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko ci li nga xam ne moo di problème yi mu daal gannaaw lapsus, xaw ma laa koy tuddee, wala erreur de communication, wala ñàkk a maîtriser li nga xam ne moom la doon daal di yëkkati, daal di ko teg ci kanamu askan wi? Tey noo gisee loolu li ni mel, aji?
Alors merci beaucoup. Xam nga, déjà ci li nga xamante ni moom moo xew, et là j'ai posé la question ce matin que ne man je ne peux pas comprendre et je ne peux pas aussi concevoir naka nga yow mën a toogee di réclamer pour ñu encadrer ay fonds yoo nga xamante ni si yow da ko doon dem di wax président ni moom na la ci jox. Laa moom wax dëgg Yàlla, xaw ma kan moo ko mën a comprendre, mais man bokkuma ci ñi nga xamante ni si dinañ comprendre loolu. Man loolu xaw ma ñàkk ngor la, xaw ma ñàkk xam la, xaw ma avare la, xaw ma ban moo la ñu mën a qualifier li nga xamante ni si nii am na moom mu koy def. Mais nag bu Mimi Touré nee wax dëgg Yàlla, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon muy dem ci président di ko wax di ko jox ma ci xaalis bi, ndax nit ñi dañ may laaj, aw ma lu boo xam ne doon naa ko joxe social, alors que moom mu ngi nekk à la primature. La primature am li nga xamante ni moom moo nekk ay fonds, mu am ay indemnité, am ay frais de mission ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak li nga xamante ni justement mu ngi ko fay am et tous ces privilèges entre autres. Bu ne amul lu ma joxe social aussi, man je pense que là, bon, c'est autre chose, la personne nañ ko bàyyi ak moom. Mais man li ma d'accordul wax dëgg Yàlla mooy naka la mën a demee au moment où les Sénégalais étaient en train de souffrir, ci jamono bi nga xam ni moom moo doon wax ni takk leen, takkaat leen digg yi, il faut que les Sénégalais se préparent à souffrir. Loolu mu ngi ko doon wax yàggul fi la ñu fekk avant ñu koy dàq primature. Li wax mooy que ni yaakaar naa am na benn meeting bu mu amoon côté Mbour, xaw ma Mbour la ko doon waxee, mu ni Sénégalais, il faut que jeunesse bi ñu commencer préparer à souffrir, parce que actuellement dinañ dund li nga xamante ni si moo nekk ay moments yu difficile dans les jours à venir, ndax jàpp nañ ni li nga xamante ni moom moo nekk économie bi toll na foo nga xamante ni si ni lu tëggante ba la ba sax évoqué woon li nga xamante ni moo nekk crise bi amoon au Moyen-Orient, di wax ni prix de baril pétrole dafa nekk loo xam actuellement dafa yokk, ba sax fa la annoncé woon ni bu ñu sàgganut li nga xam ni moom moo nekk les hydrocarbures day nekk loo nga xamante ni si lu yomb, lu cher lay doon. Moo kon les Sénégalais, préparez-vous à des moments difficiles. Mu ne ñun nañu takk suñu ay ceinture, ndax la souveraineté dafa nekk loo nga xamante ni su lu metti la et ça paie un prix, te prix bu souveraineté boobu, il faut que les Sénégalais fay ko. Au moment où le gars nous parlait de la souveraineté, au moment où il nous parlait pour ñu serrer li nga xamante ni moo nekk suñu ay ceinture, au moment où moom mu wax Sénégalais yi ni leen dëkk bi actuellement mu ngi au quatrième sous-sol, ndekete moom mu ngi tëdd ci ay fonds muy 1 milliard 770 millions yoo nga xamante ni si selon docteur Abdourahmane Diouf ci ñeenti wet ci la ko jàpp lekk ko ba noppi. Beneen bi des aussi, ndekete yow ci fonds commun yi nga xamante ni moo nekk président yi, mu ngi ci teg ab bëtam ba dem naa ko président jox ma ci fonds commun ma joxe ci li nga xamante ni moom moo nekk social. Léegi nag social boobu, il faut qu'on se pose la question: moom kan ak kan la jox koppar ci li nga xamante moo nekk mu doon laaj président bu benn yoon, bu dul ñaari yoon? Man je pense que lii seen waa ji amut ngor. Je suis désolé de dire, mais lii man li ma ko jàpp mooy que di ñàkk ngor kese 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 lay tekk ci li nga xamante mu ñàkk ngor ak ñàkk yërmande ci askan bi nga xamante ni suñu jiite. Au moment où ñi nga xam ne moo nekk les étudiants di grève ndax lan? Problème mu bourse nga xamante ne si boo génnee woon benn 700 millions wala sax du ko mat Mu régler li nga xamante ni moom moo nekk seen problème. Ànd gësam boo génne woon as koppar, mu régler seen problème. Ñi nga xam ne moo nekkoon les transporteurs grève woon fi ay fan ba sax le président moom moo mujjee takk ndigam, waxtaan ak ñoom ba ñu trouver li nga moo nekk ay terrain d'entente. Man je pense que moment boobu boo cëppa doon as tëf ci loolu, wàcce boppam, dina mën a régler le problème des Sénégalais. Mais man je pense que on a affaire à un gars bu nga xamante ni si il est avare, c'est un pouvoiriste et c'est quelqu'un boo xamante ni si boppam rek moo ko ñor, mais Sénégal ñoru ko. Amul benn yërmande ci ñi nga xamante ni moo nekk askan bi, amul benn yitte itam ci li nga xamante ni moom moo nekk problème askan wi. Ndax boo amoon ay yitte ci yu të askan wi, kon yaakaar naa du am fitu fi réew mi toll mu ne ñu au quatrième sous-sol. Le président toog mën ñu les marges et manœuvres budgétaires n'existent quasiment plus, le pays est contraint. El Malick, l'ancien président de l'Assemblée, mën nañu matt gi dafa tooy. Ki yor gafa ak réew mi, Cheikh Diba, mën nañu gaal gi fépp la bënnee. Ndekete yooti mois boobu ñoom ñu ngi noos ak di gundaandaa ci ay koppar yoom, c'est l'argent du contribuable. Et je pense que centime par centime, les Sénégalais dañoo war a leeral ba xam koppar googu fan la ko du. Et la question se pose et demeure mooy que ne nit ki koppar gi ñu doon jox mu nekk c'est faux comme 1 milliard 770 millions yi, soit chaque jour 19 millions de francs CFA. Jour bi mu yebal policiers ñuy dem biir université, mu ngi jour boobu fayeku na 19 millions, téye ko ci poosam, te étudiants yi di laaj li nga xam ne moo nekk benn 35 000 francs. Vraiment loolu du fullaam ci li nga xamante ni moom moo nekk réew mi. Ci lu mel noonu ñu wax ni lépp moo nekk ay jafe-jafe ci réew mi, Sénégalais di sonn au moment où ndekete moom mu ngi percé Sénégal dañu rey teg ñu ay taxes ci li nga ne moo nekk le plan de redressement économique social bi nga xamante ni si il est juridiquement illégal, économiquement et économiquement mauvais. Ci plan boobu noonu nga xam ne dina jël Sénégal pressé leen comme li nga xam ne moo nekk doomu limon, parce que tamit plan bi wuy na turam mu nekk presse. Je pense que tey le gars tey ji warutu ko waroon sax jox kàddu, dafa waroon a bokk ci ñi nga xamante ni si dañ koy fay mu noppi. Ñi mu doon wax naan nii dañoo war raser le mur. Actuellement je pense que les Sénégalais devront prendre ses responsabilités. Moom mu noppi, waratu la wax ci réew mi lu waratu la wax, parce que man je pense que quand on parle de trahison, c'est lui-même qui a trahi le peuple sénégalais, ndax moo ñu fi duggoon rupture, moo ñu fi duggoon souveraineté, moo fa doon def ay discours di taxawaal ci di nekk ci gin teg photo ki nga xamante ni si moo nekk Thomas Sankara. Nit ñi di ko tuddee le Mamadou Diaw, ñu yëpp Mamadou Diaw ngeen, Mamadou Dia ngeen, ñu yëpp Thomas Sankara ngeen, parce que je pense que li nga xamante ni si def na ko, Mamadou Dia xalaatul woon lu mel nii, Thomas Sankara xalaatul woon lu mel nii. Thomas Sankara bi mu fi jógee, lan la fi bàyyi? Ñun ñëpp xam nañ ko. Nan la meloon? Ñun ñëpp xam nañ ko. Naka la doxal ak askanam? Ñun ñëpp xam nañ ko. Thomas Sankara, ce n'est pas un faux type. Loolu moo nekk li nga xamante ni si ni dëgg la, parce que li mu doon woo aw askanam, moom daf caa juut ba noppi. Mais kii ndekete lim ne woo mu di dig ni ay valeur morale moo nekk ci moom, kenn ni moom bëgg naa yor, mais da koy amee ci ngor, daf koy amee ci diine, daf koy amee ci nanga. Ndekete loolu lépp nekkul loo nga xamante ni si lu méngoo ak li am la. Man je pense que ce gars là il a trompé tout le peuple sénégalais. Trompé gim ñu trompé nag dafa nekk loo nga xamante ni si wax dëgg Yàlla neexu ci ab xol. Je suis désolé de dire, mais je pense que lui-même il a trahi li nga xamante moo nekk son serment, il a trahi aussi le peuple sénégalais, parce que li mu diggoon sénégalais ak li nga xamante la nekk di def, c'est Yàlla ak Yàlla xaajut ba nekk loo nga xamante ni si ni lu méngoo la. Man de buñ ma yeewoon guddi guddi nii wax ma comme li muy wax nii, buñ ma yeewoon ci ay jamono wax ma ko, wax dëgg Yàlla ma weddi ko. Te gëm naa ne ni mu bettee ñu bëri nii ni doon laajaat président ci fonds commun yooyu nga xamante tey ci la nekk xataraay teg ci ay gëtam ni par force dañ koy encadré. Keneen kun ko laajoon itam dina nekk loo xamante ni si dina la bett, parce que yaakaaroon nañ ni warta mën a yor ñàkk ngor ak ñàkk yërmande gu doy ni lu yor lu toll ci 1 milliard 700 di laaj raloon di wut ñu doole la ci au moment où dëkk bi mu ngi metti, rien ne bouge dans ce pays. Mu jàpp dëkk bi ndërmeel ko ba noppi, ba pare dem di laajaat président li nga xamante ni moom moo nekk yeneen koppar. Wax dëgg Yàlla, man nit bu mel noonu moom néew ma waruñu koo dénk réew mi. Mais est-ce que il ne représente pas un danger? Je pose une question pour ce peuple sénégalais wala boog pour ce pays, je ne saurais dire. Mais li nga xamante ni si am na lii moom, wax dëgg Yàlla, nit moom su ñàkkee ngor bëgg nguur, boo ñàkkee ngor bëgg nguur, kenn war laa dénk am réew. Beneen bi des mooy que fu la fekk yaa ngi guerre ak ñëpp, ku nekk nga accusé ko. Boo melee noonu itam, kenn war laa dénk li nga xamante ni si moom moo nekk am réew. Te est-ce que yii nii yëpp dajee ci moom? Sénégalais ku ci nekk na yónni sa xel nga xalaat ba xam ndax li may wax nii nekk na loo xamante ni si lu am la wala loo nga xamante ni si ni lu amut la. Mais wax dëgg Yàlla, Abdallah, quoi qu'on puisse dire mooy que ni ce qui se passe dans ce pays, c'est écœurant. Li nga xamante ni si mu ngi xew, kenn xalaatu woon te kenn xaar ko, rawatina ci moom. Man je pense que moom Bett na la majeure partie des Sénégalais, rawatina ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko ñoom ñoo ko ñoom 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 xëy na amoon nañu yaakaar ñoom que ni bu dikkee dina am loo xamante ni si dina ko sentir réew mi. On t'a confié li nga xam ne moo nekk la primature, yow nga mën a traduire la vision du président de la République en des actes concrets. Yow booba léegi mënoo fexe ba réaliser ab door daan. Yow même li président wax sax ne nañu def la fusion des agences, nga waxoon ni fii ak juin, 25 juin di nga ko def. Ba léegi nii dem nga ban dàq la 2 ans après, amoo dara loo nga xamante ni si teg na ko. Lépp lu nekkoon doom ay directives yoo xam ne président joxe woon na ko ci conseil des ministres, amul benn loo nga xamante ni si le gars def ku gis lu mu ci def ci ay directives yoon président joxe woon na ko ci conseil des ministres bi mu fi nekkee ak bi mu fi jógee. Wax ma ko, amul lenn loo nga xamante ni si matale do ko ci lu dul di woote ay dajem, di woote li nga xamante ni moom moo nekk ay meeting am, ànd ak ay convoi, bàyyi ñi nga xamante ni si moom moo nekk sénégalais ñuy souffrir. Ba pare nag tey c'est le même gars moom moo toog sañ a dugg biir assemblée illégalement et illégitimement, ni moom moo nekk surtout programme bi le président de l'Assemblée nationale. Ñun ñëpp xam ne loolu moom mbirum usurpateur dëgg la, tegu ko fenn. Ba pare moom mu ni day dugal benn loi boo nga xamante ni si day exiger le président mu déclaration patrimoine, waaye tamit mu encadrer li nga xam ne moo nekk ay fonds politiques. Man wax dëgg Yàlla, maanaam trompeur mënta dépasser la mënta dépasser kii nii, parce que nit nan nga mën a xaati loolu. Yow problème mooy que da doon dem ba lekk ci ndab li, mënatu cee lekk, mu ne laaw faaw mu xëpp suuf. C'est parce que dàqan ko primature, amatul possibilité ngir lekk ci li nga xam moo nekk foo ko mu président. Il va falloir na mu ne foog mu jël président nga weer ko ci mbedd mi, Sénégalais jim ko bañ. Bu ko defee moom mu ne foo ko mu yi mu tudd loolu moo tax président bëgg koo dàq primature, alors que mbir mi demewut noonu. Sëñ bi, mënoo fee nax kenn. Booy nax, da ngay nax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk les fanatiques yi la topp. Man je pense que le Sénégal actuellement war nañoo yow, surtout rawatina ci li nga xamante ni actuellement nii moo nekk di xew ak bi lépp reconfiguration bi nga xamante ne am na ci échiquier politique Sénégal bi actuellement nii, parce que lii moom j'étais prêt à expliquer au Sénégalais ay fonds commun le président am yoo nga xamante ni si moom ku ne xam na ni état yëpp ñoo ko am, wala boobu presque état yi bëree bëri am nañ. France wóoruma, mais état yi bëree bëri am nañ li nga xamante ni si moom moo nekk ay fonds commun. Te fonds commun yooyu parfois ay mbiru secret défense loo nga xamante ni si kenn waru koo xam, kenn waru koo yëg, moom la ci président di saafara. Loolu lu am la. Kon je pense que bañ ay fonds politiques yu président, loolu mooy wuñ li nga xam ne moo nekk suturay état du Sénégal. Te kat état dafa am noonu. Tey jii bu ñu toogoon fële bëgg a déstabiliser réew mi, le président xam nga moo yor ay renseignement, loolu lépp daf koy yëg. Loolu moom mooy teel a dem lijjanti nga xamante ni moo ko ñi ko te sax du ci waxtaan ak n'importe qui. Ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk des hommes de confiance yi nga xam ne ce sont des hommes d'état, nga xam ne respecté nañ la sacralité de l'état, noonu la ci waxtaan, ñooñu ñu dem lijjanti ko. Bu dee ku naroon dugal fii mbirum terrorisme wala ku nar a def loo xamante ni si day déstabiliser réew mi ci wàllum sécurité, ci fonds yooyu le président di yëkkat di ko ci jox. Léegi fonds yooyu noonu, naka la ñu mën a jëlee fonds yoo xamante ni si tey mbirum secret défense la wala boog lu ñu war a régler te ni waru ko, ñu loolu dañ ko yóbbu assemblée wala dañ ko président da ko war a leeral fu mu dugg? Est-ce que président day toog naa leen fonds yi dafa am ku bëggoon a tirer ay bal Sénégal, moom laa dem, moom lañ dem rey ko ci? Wala est-ce que président day toog mu ni dafa am benn kilifa bu feebar, moom laa jël jox ko ci pour mu dem France wala mu dem ci bitim réew faju yi? Est-ce que loolu kon bu boobaa du xotti war may ki nga xamante ni si moom lañ dimbali, waaye tamit day xotti war may li nga xamante ni moo nekk état du Sénégal, rawatina ki nga xamante ni moom moo nekk njiitu mi? Kon loolu mënta nekk. Léegi nag ci biir fonds yooyu nga xamante ni moom tey ci la teg ay bëtam, teg ci bëtam ni par force dañ ko war a encadrer, président daa war a fu fonds yi dugg ak nu mu koy defee. Moom ci fonds yooyu moom daf ci doon lekk, te jamono yi mu ci doon lekk di laaj président loo xamante ëpp na ñeenti yoon di ko ci laaj, boobu kenn dégg ko mu wax sa waaye soqatul, da doon lekk ni pat patiral teg ci ab tànkam. Léegi nag dem na ba lekk ci xam ne mënatu caa lekk, mënatu caa joti, muy nag fonds yi ko mënatuma cee lekk, faaw ma ji ma jaxase président ak ñi nga xamante ni moom moo nekk Sénégal ci fonds commun, pour leur dire que ni président dafa yor ay fonds yoo nga xamante ni lu ko neex la ci def wala di koy politique. Ndax dégg nga keroog ñenn ci seen Guy Marius Sagna di ko wax ne waaw, méthode Sara moom dikkee li wax ci fonds yi mooy que ni dañ koy politiquer, dañ koy jox ay ministre parce que nee nañu dañoo war am social nangam ak nangam. Gis nga Guy la mu doon wax keroog naan social boobu ce ne sont pas ses ministres. Social boobu moom mii di waayam ji nga xamante moom lay défendre, koo xamante c'est un indépendant bi muy défendre, moom moomu ndekete moo doon laaj ay fonds pour da ci def social, alors que defalu ci kenn dara. Képp kum ci mos a defal dara, génnal ni mën na ci defal nangam. Fii ba suba doo bu sa dékku la ni génn na ci fonds politique yooyu 1 million wala 2 millions jox ma ma jox jox joxuma ma def ci nangam. Et là il faut se poser justement la question: fan la dugal koppar yi nga xamante ni président doon na ko jox, ak fan la dugal koppar yi nga xamante ni si moom moo nekk 19 millions par jour yi nga xam ne doon nañ ko te mu nekk l'argent du contribuable? Dama xam ne yow boo amee aw fit, bala ngaa dégg la sangaay sëñ bi da ngaa war a sangu ba set.
Li ngay def ni tegu ko fenn, ci caaxaan képp nga nekk, parce que doo toog tympaniser nit ñi ak diw moo sàcc l'argent du contribuable, ku gox du ko goxi, alors que ndekete yow yaa ngi gox ba fees dell ba toog ci te yow nangu ko wax. Gis nga moment bii nii, bu ko fekkoon primature mu toog, kon doo mosul dégg muy yàbbi ci li nga xam ne moo nekk fonds commun. C'est parce que dafa xam ne mënatu cee jote, loolu moo tax mu nekk ci di wax lii. Moom lii lépp di amoon, je pense que jëfu nit ko nga xamante ni ci ku gorewul rek moom lay nuru. Te am réew nag, boo koy dénk, da nga koy dénk ko nga xamante ni si am na ngor te gore na.
Léegi parce que Mimi Touré mu ngi naan léegi duñ permettre kenn comme Ousmane Sonko muy génn di wax te duñ ko tontu, maanaam actuellement dañuy taxaw ci di ko tontu. Ma ne comme ni ko Mimi Touré waxee ci conférence de presse bi, nee na actuellement duñu permettre ati kenn muy Ousmane Sonko par exemple. Ousmane Sonko lañ jël, fu mu génne wax rek, ñoom dinañ génn contredire ko. Est-ce que ñoom instant yi nee nañ pare nañ ci fépp daal? Tey noo gisee par exemple ñoom bataille boobu nga xam ne moom lañ bëgg a teg ci kanamam?
Boo xam nga li am, Abdallah, mooy que ni man li ma d'accord ci wàllu mooy que ni waa Kiraay, ils ont bien fait de répondre. Ils ont bien fait de répondre parce que aussi bu ñu ko tontuwul ni mu defoon, wax naa fii un jour, il y a cela une semaine, ma ne waa Kiraay ba ñu amul seen fulla di ko tontu wala boog lu mu laal ñu jim ko lalli ni mu defoon ci li nga xamante ni moom moo nekk Macky Sall ak waa këram ci régime fi jóge, noonu la leen defaat. Te gis nga, ce gars, c'est un stratège en manipulation. Maanaam stratégie bi jëmale ko ci xam-xam ki dafa am réew, jëmale ko ci xam-xam boo nga xamante ni si bu baax lay doon pour teg réew bi dans les jalons de développement, jëmale ko ci stratégie boobu te pour waxtaan ci ay nit ñu déggoo, fexe ñu am jàmm. Jëmale li mu ko jëmale mooy que ni fexe naka la mën a def ba dox ci xelu Sénégal, naka la mën a dox ba manipuler Sénégal yi, ba tourner la situation, mettre ko li nga xamante ni moo nekk en sa faveur. Loolu moo nekk li nga xamante ne si moom moo nekk jikko ju mu am. Léegi nag nit bu mel noonu, bu amee boobu jikko nga xamante ni si tey Macky Sall lu mu ñàkk ci réew mi ba ñu demee ba nit ñi bañ ko, c'est parce que moom moo amoon ba moom moo defoon communication bu mel noonu, wax ne waa kër Macky Sall dañoo sàcc, Macky Sall moom ak suuf ci Farba Ngom moo sàcc fii, am na terrain fii ci littoral bi, am nañ terrain fële ci côté aéroport bi, fu mu dem ñu ni diw am na fa, diw am na fa ay terrain. Wax ni yéen jeunesse bi ngeen toog fii ci Sénégal bu ngeen liggéeyul, c'est parce que Macky Sall moom moo def, moom ay ñoom ñoo jël ci agence yi des def des recrutements clientélistes politique, jël ay nit di leen fay te ñoom liggéey mu nekk toog muy dox ni ñoom ñii nga xam ñoom ñoo fi nekk, ay ñoom Farba, ay ñoom Mame Mbaye Niang, ay ñoom Pape Malick Ndour, ay ñoom ñeneen ñi nga xam ñoom ñëpp ñoo waroon, ay ñoom Mansour Faye, mu ñoom ñooñu ñoo jël alal réew mi sàcc ko. Lii moo tax réew mi mënta dox. Muy nit ki yow boo amul kër, c'est parce que ki nga xamante ni si yéen a bokk ndey ak baay te moom mu bokk ci APR, c'est parce que moom mu Macky Sall day sàcc alal di ko jox. Loolu moo tax yow mënoo am kër, mënoo tabax. Fexe ba diviser ñi nga xamante ni moom moo nekk Sénégal. Léegi nag ni mu fexee ba diviser Sénégalais ba daanaka tey Sénégalais bëggul sax nit ko am. Tey jii boo amee rek, yow yaay nekk seen principal ennemi. Loolu lépp ku fi indi du kenn ku dul moom ak ñi nga xamante ni si ñoom dafa ñëw andi beneen façon politique boo nga xamante ni si politique bu xastante la, dangasante la, accuser, calomnier, dénigrer ak diffamer ñi nga xamante ni si moo nekk, ak sosal ñi nga xamante ni moom moo nekk ay góor. Maanaam foo ko fekk politique am ci li mu ko teg mooy que ni ay discours, amut lu yees, amut plan, amut projet, amut programme, amut stratégie boo xamante ni mën na ko jël teg ko ngir luy doxal, ngir ay doxal. Pour te dire vrai, maanaam pour gàttal wax ji, c'est quelqu'un boo xamante ni si il est trop limité. Li mu xam du leen lu dul fexe ba nan la mën a def ba wax ay discours ngir mën a manipuler ñi nga xam ne moo nekk les Sénégalais. En tout cas daal, il est fort ci benn biir, mooy fexe ba nit bañ moroomam. Loolu moom liggéeyam la te du man la, te il l'a fait avec merveille. Waaw, il l'a fait avec excellence vraiment, parce que il a parvenu à diviser ñi nga xamante ni moom moo nekk les Sénégalais. Ndax tey da ngay bokk nit ndey ak baay, ngeen xëy yeewandoo ci kër gi du la tudd. Nga bokk ak nit ndey ak baay, mu nekk ci bitim réew, nga nekk fii ci réew mi, mu di la woo, di la menacer parce que da ngeen a bokkul li nga xamante ni moom moo nekk ay position. Nga bokk nit ndey ak baay, boo doon xëy sax di kër gi bay dee sax du leen noo def baate ne nga, c'est parce ndax lan bokkul leen li nga moo nekk ay conviction. Fexe na ba andi fi nekkatul adversité, mais li nga xamante ni si moom moo nekk benn animosité ci biir réew mi. Yëmale ko ci langue politique, mais du ko indi ba ci biir famille, te loolu moo nekk li nga xamante ni si lu ñaaw la. Léegi nag ci loolu ci la fexe ba manipuler les Sénégalais, fexe ba gëmloo ñu ni dëkk bi su doxul, c'est parce que pétrole bi, ndax lii la defoon ci pétrole bi. Maanaam depuis biñ ko dàqee ci administration ba léegi, Mu solo ñu prendre le même discours. Bu ngeen ñu falee en 2024, réew mi ndax pétrole bi li ci nekk, ndax pétrole bi rek mën naa defar réew mi. Mu ni Macky Sall dafa jaay pétrole bi nga xamante ne moo doon nekk avenir jeunes yi. Et pourtant, Abdallah, je te dis aussi, et là je te fais li nga xamante ni moom moo nekk benn confidence boo ko xam ne un ancien premier ministre moom moo ko wax. Gis nga li xew te kooku mosu leen koo dégg wax ci pétrole. Gis nga ñuy wax ñëpp dañ doon dalal xelu Sénégal naan pétrole, pétrole, pétrole bi mënta jënd Sénégal fii ak lu ëpp 15 ans. Pétrole bi ñuy wax nii, ko nekk naan fa la ko, fa la dugg, fa la dugg, fa la dugg, maanaam ci 15 at yu ñu dëgmal nii, mënu cee jëriñ Sénégal. Faaw loolu jaar mu doo ko jëriñ Sénégal, parce que ki nga xamante ni si moom moo nekk investir ba exploiter pétrole bi, moom da ciy jot li nga xamante ni si moom moo nekk ay pourcentage. Léegi nag, balaa loolam di mat, daanaka dina mat lu ëpp 15 at, Sénégal doog ci am as tuut. J'espère que tu m'as bien compris. Kon moom li ñu doon wax ni pétrole bi Macky Sall daf koo jaay, wala moom bu liggéey ci réew mi 2024 dafa réew mi pétrole mën na koo changer, loolu ay naxee mbaay la woon. Nekkul woon lu nga xamante lu méngoo dëgg la, c'était des contre-vérités. Et je pense que loolu sénégalais ndaw ñi war nañu bàyyi xel loolu, ndax loolu bokk na ci lu gën a tax ñu toppoon ko. Léegi nag, et je reviens un peu ci li nga xamante ni si moom moo nekk ñoom mii lu ñu def. Man, je pense qu'ils ont bien fait, parce que aussi discours yi mu ne woon ci Macky Sall moo sàcc pétrole bi, moo sàcc suuf si, moo sàcc xaalis bi, moo jaay géej gi, moo jaay zircon bi, moo jaay Rëbës, ba ci man Cap Manuel bi ma nekkoon, Macky Sall daf ko bëggoon jaay. Mais lu ne mu ni Macky Sall jaay na ba jaay corona bi. Les vidéos sont là, je n'invente rien du tout de ses propos. Moom moo ko fa ba Macky Sall jaay na ba jaay li nga xamante ni si moom moo nekk corona bi, moo jaay Rëbës gi, jaay li nga xamante ni si moom moo nekk ba Cap Manuel bi ñu ko denc daf ko naroon jaay. Bu mu naa man sax dama xalaatoon Macky Sall yàlla bu ma jaayale. Jàpp ni Macky Sall dafa jaay géej gi, ni Macky Sall daal jàpp ni Macky Sall dafa jël Sénégal jaay ko ñi nga xamante ni si moom moo nekk tubaab bi. Jàppee Macky Sall, excusez-moi, koo xamante ni comme si que ni benn jaam la bu nga xamante ni daal moom day jaamu ñi nga xamante ni si moom moo nekk tubaab. Maanaam noonu la ñu présenté la personne de Macky Sall, xaxtale xaal yëpp bañ la. Léegi nag, comme fexe na ba sénégalais bañ Macky Sall, bañ ñi nga xamante ni moo nekk waa këram, même logique boobu la war a jëlaat, daal di bëgg a continuer waat léegi moo nekk cette communication machiavélique bi nga xamante ne si teg ko fenn lu dul de fausses allégations infondées avec une légèreté extrême. Te loolu nag moo nekk li nga xam moom la ñoom Mimi ak Abdourahmane Diouf ak Yankhoba Diémé ak Serigne Gueye Diop lànk ci loolu, duñ ko nangu. Fu mu génne 15 heures, 15 heures 30, ñoom dañuy génn ni ko li nga wax amut. Moom nag, bu ñu amut seen fulla googu, ni mu def ba jaxase sénégalais ak ñi fi nekk, noonu la di wax ba jaxase sénégalais ak ki nga xamante ni si moom moo nekk président Sénégal. Nag yeewu leen, ndax koo xam ne moo ànd ak Barth, tagg ko ni Barth baaxul, ànd ak Thierno Bocoum, xëy tagg ko ne Thierno, xëy ni Thierno baaxul, Thierno Bocoum baaxul, ànd ak Thierno Alassane Sall, tagg ko, xëy sànni ko ni baaxul, ànd ak Khalifa Sall, tagg ko, xëy ni Khalifa Sall baaxul. Ñu bëree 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 bëri, et tant d'autres de politiciens nga ànd na ak ñoom, daan dem ci seen ay salon di waxtaan ak ñoom, ñu ci ëpp ñoom doon ko jàppale financièrement entre autres, xëy xëy xas leen ni leen ñooñu baaxuñu, ay workat lañu. Tey jii nii bu toogaatee bëgg a xas président wala mu xas ñi nga xam ne ñoo ànd ak président, te pourtant président moom muy xas jàppalu ma ko tànk, moom ci boobu moo ko tuddee doom, tuddee waajuram bu jigéen doom. Moom mu ni bu dee jub ak organisé wu, président moom ma ko gën a def, moom ma gën a xam projet, moom ma gën a maîtriser. Tey moo toogaat di xas le président, ba sax yenn yi di xew ci seen biir. Kon je pense que vraiment, est-ce que cette personne là amati na crédibilité? Est-ce que amati na fiabilité? Est-ce que ku Sénégalais war a déglu? C'est des questions yoo xam ne dañ ko posé. Mais man, je pense que ni wax dëgg Yàlla, le gars amatul benn crédibilité pour parler au nom du Sénégal wala pour parler Sénégalais di nekk loolu di ko gëm. Et je pense que ces gens là bu ñu amul fulla ni mu defoon ñeneen di, kon na ngeen am seen fulla. Bu génnee 15 heures, 15 heures 30, ngeen génn wax li nga xamante ne si moom moo nekk dëgg. Bu wax nag, les Sénégalais vont arbitrer pour voir ba xam ñaari discours yi kan moo ci wax dëgg. Am na nag ñoo nga xamante ni si moom day mel ni wax dëgg da leen a jomb ci li nga xamante ni moom moo nekk seen ay làmmiñ. Gémmiñ nag boo waxut dëgg wax la neen. Kon je pense que ku ci nekk ñun na nga jël say responsabilité. Looy défendre mu nekk loo xamante ne say principe lay doon, nga bañ a nangu kenn di la manipuler wala di la wax loolu loo xamante ni si waru ko wax. Patron de presse jaru ko, politicien jaru ko, keneen ak keneen jaru ko. Man, je pense que nit boo défendre, da ngay défendre loo nga xamante ni si c'est défendable. Ici on peut pas défendre l'indéfendable. Te buñ toogee fii, lépp loo xamante mooy dëgg te ñu jàpp dëgg la, ñun ñu gëm ko, mu nekk suñu dëgg ci ñun, dinañ ko wax ci dëkk bi, incha Allah, teg ko ci yar ak li nga xamante moo nekk ay teggin.
Mais Adji, est-ce que xam nga bu njëkk Pastef, boo doon xool les réseaux sociaux, ñoom ñoo ko doon gagné, lépp lu jëm ci wàllum plateforme yi ñoo ko doon gagné.